Sëriñ Asan kenn la woon ca booba woon ba wile yoon, kenn gisul kemam feneen, buur bee ko baddil bay salaam. Ku mel ni kii te du la laaj hëddiya mukk, du ko laaj, wutuli taalibe ku laaj lum yore jox la cey salaam. Xam nga di wax te xamuloo foo mën a yam, lii sedduloo ku nar a gas géej bëgguloo noppalu gonga mooy salaam.
Jërëjëf mbokki internet Touba Monde bi, ñu woyee liggéey bi nga xam ne mooy bisu Seydina Alassane Salam di am fii ci Touba Novara ci Touba Italie. Di santaat bu baax a baax a baax suñ bàyyi ñu fi àndaloon sànq ci ubbite bi, muy Baye Amar Babou ak ki nga xam ni mooy sëñ Modou Kara Kassé, bokk ci jëwriñu liggéey Touba Darou Salaam, soppey Seydina Alassane Salam. Waaye ñi wéyee liggéey bi ànd ak kenn ci jëwriñ yi nga xam ni moom sama soppe la, muy sama nijaay laa koy wax ak sama jëwriñ, sama baay, muy Serigne Fallou Seck Touba Bergamo. Nga xam ni bu ñu wax ci mbooloo mi, buñ ne 100 nit daje nañ fi, buñ ne ana ñeent ñi mës a jotaay ak Seydina Alassane Salam, moom danañ ko ci lim. Kon nag moom seere la ci bis bi, seere boo xam ne moom gisee na ak Baye Assane Salam. Kon ku mel noonu bu bis bi amee, jaadu na ñu jox ko micro bi mu waxtaanal ñu ci nga xam ni moo woote, moo waral woote bi tey. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu.
Ah, waaleykum salaam. Sëriñ bi Kassé, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Lay fay.
Di la ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di am mbégte bu baax a baax ci kaddu yi nga xam ni yaa moo koy laaj ci Seydina Alassane Salaamullahi. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye di sant bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall, lamp baabu muridiina, kansul maqaama, miftaahu kulli janna. Waaye noonu la ñuy sant tey nuyu Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, Mbakke ba.
Amin, amin.
Waaye di ñaanal Sëriñ Saaliwu Salaam mi nga xam ne mooy xalifa Seydina Alassane Salaamullaahi. Waaye di nuyu bu baax suñu bunt ci kër Sëriñ Touba, di Sëriñ Ibrahima Khalil Lo, ibnu Sëriñ Cheikh Lo Ngaabu, ibnu Cheikh Ibrahima Lo, di ko sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Waaye di ñëw rek ci kaddu yi nga xam ni yaa ngi ma ko yëkkatiloo, di ma laaj ci ku baax, di ma laaj ci koo xam ni yërmande jullit yëpp la. Ndax Seydina Alassane Salam bi mu ñëwee nii mooy doomi xol yi Serigne Touba. Ku ne war naa xam ni kon Serigne Touba mu moroom. Waaw, Seydina Alassane Salam ko xool ci Serigne Touba rek xam ni Serigne Touba mu moroom. Ndax soo xoolee xarbaax yi ko Yàlla may ak may gi nga xamante ni si am na ko, jëf ko, te lépp loo xam ni jëf na ko rek, ñi ko mën a nettali ñi ngi toog di ko nettali ba tey. Man nag may kenn ci ñooñu, ndax bis bi dama cee doon ñetti mbir yoo xam ni toujours dama koy wax. Ndax su ma ci tuddee Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ni moom la ma sama waajur tuddee rek, te ñëpp xam ni mu demee ak Cheikh Mamadou Fadal moom Seydina Alassane Salam, day tax mu war a ñëw ci bis bi, di ci sant, di ci bég. Waaye bu ma xoolee it kóllëre gi nga xam ni amoon na ko ak sama waajur muy Alaaji Mouhamadou Ndioro Seck, daan ko fekk ca marché Seng bu Pikine, nga xam ni Sëñ Assane daan ñëw ba ci moom. Defe naa ni li mu ñëw ci place bi sax di fekk sama waajur moo ëpp li mu ñëw ci kër ga. Kon am na fu mu tegoon bu baax a baax sama waajur, mu nekkoon wëllëreem. Kon kóllëre googu rek war naa tax man may teew ci mbiru Seydina Alassane Salam. Àdduna di dox ba njabootam gu tedd gii ñuy ziar bu baax Serigne Moussa Salam ak Serigne Ousseynou mi nga xam ne ñoo féete fii ci Novara. Waaye di ziar képp koo xam ne rek njaboot nga ci Seydina Alassane Salam. Waaye rawatina nag suñu jàmbaar ji, suñu xarit, di suñu wëllëree, di Sëñ Adama Salam, di jàmbaar yi Seydina Alassane Salaamu laay.
Nga xam ni ñun ñi nga xam ni gindiku nañ ci Seydina Assane Salam, suñu Adama ñu dimbali. Waaw, ndax lépp Sénégal la commencé woon, waaye suñu bëgg Seydina Assane Salam, maanaam ak soppe gi Sëñ Adama Salam da cee joué lu rëy, ndax moo yaatal mbir mi. Moom la Yàlla dogal jaarale ko ci loxoom ba YouTube bi képp ku ci dugg rek te xamoon Seydina Assane Salam dem, Seydina Assane Salam, suñu Adama dimbali na la ba nga mën a gindikuwaat ci Seydina Assane Salam. Ndax bi Yàlla dogalee moo woo suñu Adama, te booba maa ngi fii ci réew mi, te Yàlla seede na ni booba xamanteeguma ak sëñ Moussa ak sëñ Ousseynou, te booba yàgg nañ ci réew mi nekk fi. Waaye teewul fu ma toll rek Seydina Assane mi ngi woon sama xel, ndax ki wëlëranteeg sa waajur ba li may nettali bis bu ne muy yoon wi nga xam ne Seydina Assane Salam ñëw na ci sama waajur, daan ni ko: "El Hadj Mouhamadou Ndioro, tey de parasol bu ñuul laa bëgg." Boobu ñoo ngi ci place bi ci marché 5 bi. Yàlla dogalee mu laaj loolu sama waajur, sama waajur ni ko: "Ah, kon de Salaam, xaaral ma jóg wutal la parasol." Mu ne ko: "Déedéet, parasol bu ñuul ba nga wekk ci sa néeg, ci sa kër, boobu parasol laa bëgg." Loolu doon lu yéeme loo xam ni lu yéeme la.
Te boobu Seydina Assane Salam demul ci néegam.
Booba déggalu ma la wax, booba ñoo ngi ci marché bi.
Ñoom ñaar.
Barki borom Tuubaa.
Est-ce que
Man mii maa leen ñetteel bis boobu.
Wér na.
Sama bàyyi daan ne ko: "Ah waaw Salaam, kon day daal di lamb caabeem, jox ma ni ma: kon Sëñ Fallu, demal ca kër ga jëli parasol."
Boobu yow la yónni nga dem jëli parasol bi muy jox Seydina Assane Salam.
Waaw, maa dem jëli parasol.
Est-ce que
Waaw, bi Yàlla dogalee ma dem tijji néeg bi, daal di fa mu ni fa la parasol bi wekkee, fa laa fekk parasol.
Est-ce que
Muy parasol bu ñuul ko. Ma daal di koy gàddu, daal di dawaat ñëw ci marché bi, jox ko sama waajur, mu jox ko Seydina Assane.
Est-ce que
Loolu nag doon kéemtaan yi nga xamante ni si am naa ko ci Seydina Assane Salaamu laay, te lépp jaarale ci jaar ci sama waajur bu baax woowu di Alaaji Mouhamadou Ndioro Seck. Ñu ñaan Yàlla yokk seeni leer ñoom ñëpp.
Amin, amin.
Te taasuñu seen barke.
Amin.
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ni xëy na buñ toogee fii di ko nettali day gudd lool.
Kéemtaan la.
Waaw, te xëy na temps bi tey xat na xat goo xam ni ku ci ne bëgg ngaa feeñal sa yéene ci Seydina Alassane Salaamu laay. Waaye ñun bu ñu yemee ci boobu rek day doy kiimaan ci ñu war ko mën a wax, nettali ko ci Seydina Alassane Salaamu laay. Waaye mu doon nag mbégte mu yaatu ci ñun. Waaw, ndax man képp koo xamante ni si maa ngi ziar sama ñi ma bokkal Alaaji Mouhamadou Ndioro Seck yëpp nag, waaye di ziar famille ñaxa ñaxa yëpp, ndax loolu liggéey la boo xam ni maanaam famille bépp ak askan wépp, muy askan wi ñu bokk, la ko Alaaji Mouhamadou Ndioro Seck defal.
Ndeysaan.
Ndax ki nga xam ni dani képp koo xam ni jóg nga jëm ci sama mbir, fépp suuf woo jéggi rek mu doon sëg njëggal ci àjjana, kooku liggéeyal ko kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Waaw, loolu lépp nag ñu koy sante ku tedd ki rek, Cheikh Ahmadul Khadim, suñu yaakaar teeg ëllëg, moom mi nga xam ni moo bind nii ilay xadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Kon Seydina Assane mën nañ koo dugal sax ci bayit woowu.
Est-ce que
ci li sëriñ bi li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa. Waaw, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni xëy na mënuñu koo wax, waaye daal.
Sëñ Mor, xam naa boo ñu mënee wàññil tuuti rek son bi daw ci suuf. Waaw, jërëjëf.
Waaw, kon daal ñuy wax ni rek daal ci gàttal, ñun am nañ mbégte bu baax a baax ci seen teewaay, yéen waa Touba Monde bi. Ndax li tax ngeen tudd Touba Monde bi, loolu moom dañ koy sant Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma, ku ñaanal mu yàgg, mu Yàlla yokk ay leeram, ndax lii di daw lépp ak ñaanam a ngi ci. Moom sëñ Abdou Lahad.
Est-ce que
Waaw, ndax fi ne àdduna bépp saf na sap Serigne Touba. Waaw, foo mën a ne ci àdduna rek di gis liggéeyub Serigne Touba, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi. Kon ñoo ngi ñaanal Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Yàlla yokk ay leeram bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Te yaakaar naa ni ba fa jamono yem, yëfi Serigne Touba nii rek lay mel. Day gën a yaatu rek.
Kanam la jëm kay.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf.
Kon daal ñuy wax ni am nañ kontante bu baax ci teew fii ci Noira, ci bis bu tedd bii.
Naa kon ma déglu rek beneen laaj.
Waaw, Sëñ Fallou, jërëjëf ci témoignage boobu nga xam ni daanaka doyoon na bis bi.
incha Allah.
Sëñ Mor, xam naa ni ci régie boo ñu mënee wàññil tuuti son bi. Sëñ Fallou, jërëjëf ci témoignage boobu. Comme ni ma ko waxee, doyoon na sëkk woote bis bi, ndax comme ni nga ko waxee, sa turandoo Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ni Seydina Assane Salam tuddee na ko doom ba pare, ci lu wér wax nañ ni kër gi nga xam ni Seydina Assane Salam moom la dëkk Njaareem, sëñ Fallou moo ko jox. Kon wëllëre boobu rek, comme ni nga ko waxee, matoon naa ñëw ci bis bi, matoon naa tam màggal bis bi, rawatina témoignage boobu ngay indi bi nga xam ni bu am solo la, ndax ku Seydina Assane Salam yónni nga dem ci bitig ba rek ñëwaat bokkul ak, ndax loolu moom lu kenn mënta wax la. Te yow am nga tawféex boobu, ñu ngi la ciy siyaar bu baax, di la ci ndokkale. Xanaa di la jox kàddu gu mujj rek, ndax xam nañ ni yaa ngi ci liggéey bi, te gis nañ ni am na lu yor sa loxo muy ay xasida, te xam nañ ni bis bi tamit murid ci tubaarkàlla dañ ciy faral di durus xasida yi tubaarkàlla. Kon xam naa duñ jël sa temps, dañ lay jox nga tàggoog mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet bi, ko defee nga wéy liggéey bi nga xam nga yor.
Waaw, ñuy santaat Yàlla rek ak yonent bi ak Serigne Touba, di sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine bu baax a baax, waaye di sant bu baax Seydina Alassane Salaamu Laay, ndax mbiram kat moom li may wax rek ni képp ku ci Yàlla boole bay boo nga sant bu baax a baax. Waaw, képp ku sopp Seydina Alassane Salaamu Laay bay boo nga sant bu baax, ndax nekk ab soppeem, dégg nga lam ci wax, ndax ki taxaw ni addi àjjanay wéet neexul, te bu boobaa képp koo xamante ni si sopp nga ma, wala nga tudde ma doom, wala nga ziyaar ma, maag yow ñooy bokk nekk fa ñu ca àjjana. Loolu rek daa doy sëkk. Waaw, kon nag ñuy am mbégte rek di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall, adduna bépp xam Seydina Alassane Salam, rawatina nag taalibe Sëñ Tuubaa yi, ndax ñun li ñu am yéene mooy képp koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa nga rek nga xam Seydina Alassane Salaamu Laay. Waaw, ndax kat li nga xam ni wax na ko ci ko xam, yéene nañ ko képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa, waaye yéene ko jullit yëpp. Waaw, ndax Seydina Alassane Salam gis nga ni kër yëpp la muy kër jullit yëpp la boole, fépp foo dem ci kër lislaam yi rek xam nañ kan mooy Seydina Alassane Salam. Waaw, kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñuy wàcce kàddu yi foofu rek di ñaan ci barke Sëñ Fallu lépp loo xam ni ñaan nañ ko fii te mu jëm ci Seydina Alassane Salam, yàlla nañ ci tombeek, yàlla nañ ci taseek ak bëggam, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Mamadou Fadal. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañu bu baax a baax kase.
Jërëjëf sama nijaay, jërëjëf sunu baay, jërëjëf sunu soppe.
Jërëjëf.
Ci kàddu yu am solo yi.
Wallaay, xanaa nag bala maa tëj rek may ñaanal sëñ Moussa Salam.
Waaw.
Ak rakkam Seydina Ousseynou. Waaye di ñaanal Serigne Saliou lay suñu jëwriñ. Ndax sëñ Saliou mooy jëwriñu Touba Darou Salam Italia. Waaw, am ci solo lool nag. Taxaw ci taxawaay boo xam ni ñun sax dañoo yéem. Waaw, waaye ànd ceeg ñi nga xamante ne si ñoom ñëpp ñoom lañ ko àndal. Ku ci mel ni sëñ Cheikh Gueye alxuraan. Moom mi yor alxuraan ji. Gis nga kaamil yi nga xam ni wàcce nañ ko. Di ko jagleel Seydina Alassane Salam. Daanaka romb na 100.
Waaw, kéemaan la kay.
Waaw, kon mu nekk loo xamante ne si lu tawféexe la. Ak sëñ Modou Dia nii lu wanaalu mi nga xam ni moom it moo yor waxtaanu lislaam ak ñoom ñëpp, suñu porte-parole sëñ Moussa Diop.
Waaw.
Ak mbokk taalib yi yëpp.
Ama Diouf kennal borom Tuuba, kennal
suñu Alaaji Gueye bëgg fàllu. Waaw, waaye sëñ Ibrahima Diouf kennal borom Tuuba. Nga xam ni moom sëñ Ibrahima heure boo déggee kàddoom rek daanaka dootoo bëggatee sax wax dara.
Dëgg la.
Waaw, ndax mbégte mi ngay àndal. Waaye welekaanu si sëriñ bi.
Waaw.
Muy sëñ Abdou Salam Gueye. Moom it ngeen gis taalif yu neex yi nga xam ni def na ko ci Seydina Alassane Salam. Waaw, di ko liggéeyal nag bu baax a baax baax. Waaw, noonu rek la ñuy sante ba ci sëriñ Serif Seck, sëñ Modou Kara Kassé, ñoom ñëpp.
Waaw.
Mbokk taalif yëpp ak seen ak ba ci soxna yi. Di jëwriñ soxna Maam Jaara Mbay ak soxna Khady Diarra Rasoul, ñoom ñëpp.
Jàmbaar la.
Ak ñi ñu àndal, gis nga bis bi niñ ci taxawee. Macha Allah, ñuy am mbégte.
Waaw.
Waaw, ci bokk daal ci sopp yi Seydina Alassane Salam yi. Wallahi azim.
Ndeysaan.
Ndax xam naa ni daal suñu xol sedd na daal.
Yéen a ngay waxee.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, yéen a ngay waxee.
Sëriñ bi doolee dimbali.
Waaw.
Ba ñu yàgg a fekki bis bii.
Amin, amin, amin.
Te képp koo xam ne teew nga ci bis bi.
Amin.
Lii sëg bëgg sëriñ bi defal la ko.
Amin. Am nañ ci yaakaar.
Fekkee.
Am nañ ci yaakaar baax.
Waaw.
Borom bis bi attan na lépp.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sant nañ baax a baax, jërëjëf.
Am nañ mbégte bu baax.
Jërëjëf, kon ñu wéyal programme bi rek, bàyyi leen ak programme bi.
Di leen sant bu baax a baax.
Ci kanam tuuti ñuy dalal soxna yi nga xam ni ñoo jógee France ak ci yeneen réew bi ci Europe. Kon ñu bàyyi leen ak programme bi.
Sëriñ Asan kenn la woon ca booba woon ba wile yoon, kenn gisul kemam feneen, buur bee ko baddil bay salaam. Ku mel ni kii te du la laaj hëddiya mukk, du ko laaj, wutuli taalibe ku laaj lum yore jox la cey salaam. Xam nga di wax te xamuloo foo mën a yam, lii sedduloo ku nar a gas géej bëgguloo noppalu gonga mooy salaam.